مع عيوبي ومع عفاسي، من قاد لي سكور في أنفاسي، مع عيوبي ومع
Mbokk yi, xutba tey bi ñu ngi koy jëme ci kersa. Xam nga ne islaam dafa am ay bànqaas ak yoo xam ne ñoo ko téye. Kersa nag daa bokk ci bànqaas yi ci ëpp solo. Dana maye lu bari, waaye ñàkk itam dana xañe lu bari. Kersa nag mooy nit ki day xam ne Yàlla mi ngi jàkkaarloo moom fu mu nekk, Yàlla ngi koy gis, mu ngi koy dégg. Boo defee loolu sa xel foo nekk nga jàpp loolu, xam ne Yàlla dara nëbbu ko ci yow, nga war a rus Yàlla nag looy def ak looy wax. Loo wéet wéet ci néeg, loo nekk nekk ci kaw, loo nekk nekk ci biir ndox, bëtub Yàlla moom teggu ko ci yow. Kon nag li ngay jëf war nga ciy bàyyi xel Yàlla moom a nga jàkkaar lool. Boo ko gisul tam naa la leer na moom mi ngi jàkkaarloo yow. Kon kersa lu am solo la. Ñàkk kersa itam lu ñàkk solo la. Ca léegi bari na lool ba am na ñoo xam ne sax daa mel ne ndam lay doon ci ñoom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne kersa moom du indi dara lu du joxe lu du aw yiw. Am kersa aw yiw rek lay jox. Kersa takkaay la loo xam ne boo ko ràngoo doo def lu ñaaw, doo mën a jéggi fi la diine rëddal. Ku am kersa ci dëgg lay taxaw ak maanute, ak maanute, ndax lu muy def lu ne da ci fuglu ne Yàllaa ngi koy gis ci la muy jëf. Lu muy wax lu ne day fuglu ne Yàllaa ngi koy yaakaar ak moom. Moytu googu moytu Yàlla teg ko ci kanam nag mooy doon baaraasam ba du mën a def mukk lu ñaaw, du ko mën a wax. Moo tax kersa moom bokk ci jikko yi gën a màgg ci jikkoy jaam yi Yàlla jox ni mu defee. Saa boo amee kersa rek lu baax ngay mën a def, waaye doo mën a def ak caay-caay mukk, doo mën a jeng mukk, doo mën a lor kenn ci sa loxo wala sa làmmiñ, ndax dangay xalaat Yàlla mi nga jàkkaar lool te doo bëgg sunu borom mere la. Moo tax dangay moytu jamono yooyu toll ko am kersa. Kersa nag loolu nag ngay xool suuf wala sëgg, noonu korsu ci xel, xol lay ne, xol mu nit mi am kersa. Bay doon ne dama kersa am dem ci mbooloo bu taxul njoo ko wax. Kersa gii ci xol lay dem, nga xam ne looy def sa xol ngay jiital sa diggante sa borom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne di gëm 70 la wala ñenn ñu ne 60 xaaj. Bi ci gën a kawe ci gëm mooy wax laa ilaha illallah. Bi ci gën a ñàkk solo mooy nga fekk lor di nekk ci yoon nga dind ko. Léegi nag 70 yooyee alxayaaw mii bokk na ci yooyee. Moo tax yonent bi dafa mas a romb nit kuy waar nit ci kersa. Yonent bi ne ko waaye bàyyi ko, fi inna alxayaaw min alximaani, bàyyil wax jëru ko, na xam ne daal xayaa moom kersa ci gëm Yàlla la bokk. Kersa nag ñetti xaaj lu ñu koy séddale: sa kersa sa diggante ak sa boroom, ak sa kersa sa diggante ak nit ñi, ak kersa sa diggante ak sa bopp, sa bakkan. Sa kersa sa diggante ak sa boroom nag mooy da ngay fexe ba la sunu boroom lépp lim la digal nga def ca, ngay def lépp lañ ca man, lum la tere nga moytu lépp loo ca man. Loolu boo ko defee rus nga sa borom ca am nga dëgg dëgg gëm ci yaa ngi ci diine. Moo tax Yonent sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne na ngeen di kersa woo ci seen Yàlla dëgg dëgg kersa. Boo ko waxee saaba yi ne ko inna la nastahyi min Allahi walhamdulillah, ko ñu ngi sant baax na, rus nañ suñu borom bu baax. Mun leen dee noonu de. Kersa woo sa dëgg-dëgg borom mooy nga fexe ba sa bopp bii, sa nopp, sa làmmiñ, sa bët, nga wattu ko ba doo ci def lu ci yëllut, lu Yàlla bëggut.
Sa biir ak li ci aju lépp nga wattu ko ba doo ci dugal ba def lu Yàlla bëggut. Te foo toll di fàttaliku faatu ak di fàttaliku ràpp gi nga xam ci ngay mujj. Boole koog nag nga am ittiwoo sa ëllëg ci àllaaxira. Te loolu li ko may nga bàyyi àdduna si, bañ am soxla ci àdduna ci ittiwoo àllaaxira, tànn àllaaxira bàyyi àdduna si. Loolu ku ko def am nga kersa ci sa borom. Kon nag sa diggante ak sa borom, li tax nga am kersa am nga yar ngay topp ndigalam, waaye nga fexe ba sa làmmiñ, sa cër yépp nga wattu ko ba doo ci def lu tere lu naqare suñu borom. Loolu mooy sa kersa gi diggante ak sa borom. Kon ku am kersa da ngay sax ci ragal Yàlla te dëgg, gëm ak dëgg di ko topp, waaye nag bàyyi ak neen ak i caaxaan. Te lépp lu ñuy sib nga di ko moytu. Kooku mooy ki nga xam ne am na kersa diggante ak boroomam. Sa kersa diggante ak nit ñi nag moom da ngay fexe ba doo lor menn mbindeef, fegu ba doo am benn koo ci lor, waaye ak seeni xàq ci yow itam nga sàmmante ak ñoom. Ku ne àq yi ko Yàlla doxal ne diggante ak moom nga sàmm ko ba doo ko ca teg lu jaaduwut. Boo ko defee mel na ne sa diggante nit ñi kersa gi ci war doxal nga ko. Ba noppi nag di moytu feeñal ay ñaawteef, def lu bon wala lu ñaaw ba noppi nag di ko fésal. Kooku moom ku am kersa diggante nit ñi doo ko def. Ndax moo tax ñu wax ne as nit ak nit dëgg-dëgg, boo amee kersa ci nit ñi, aw doxeem day rafet ci société bi mu nekkal, nit ñi dañ koy wóolu ci lépp. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne bokk na ci li gën a bon mooy di feeñal ak mooy Yàlla ci mbooloo, def dara lu jubut ba noppi di ko fésal. Moo xam ne ko génne ci xew léegi Facebook, def lu ñaaw wala wax lu ñaaw ba noppi publier ko, wala nga toog ci mbooloo def fa lu ñaaw baa nga wax lu ñaaw ngir wan ko nit ñi. Loolu lu mooy yées ci ñaawteef yi. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa wax ne sama xeet yëpp am nañ jàmm, ndara ñoo xam ne dañuy fésal seenu ñaawteef. Ak ndof weesuwut nga def ci lu ak mooy Yàlla ci néeg wala guddi wala fu kenn fekkewut, ba noppi nag dikk di ko wax nit ñi, maa def nangam, maa def nangam. Loolu ak ndof la, ndax Yàlla dalaa suturaal nga wuñu ko. Ci loolee nga gis nit koo xam ne day tocc ci internet di wax fu mu jaar wala lu bon lu mu defoon. Loolu dara jëru ko, ndax sunu borom mi la suturaal, man boo ko jégal woon man naa dana la ko jégal ci kenn doo xamal dara. Kon nag lu mat a moytu la di feeñal say ñaawteef. Sa kersa sa diggante sa bopp nag moom mooy nga fegu sa fegu sa bopp ba doo def lu juyee sunu borom, ñoŋal sa bopp boo wéeteeg boo nekk ci mbooloo. Loolu mooy tax nga am nga fexe daal da ngay yëg ne Yàlla mi ngi ànd ak yow foo moo ci lu nëbbu ak lu feeñ, foo mën di nekk nga xam ne Yàlla ngi jàkkaar ak yow, mi ngi lay gis. Loolu boo ko defee kon am nga sa kersa sa jëmm. Ñu xam ne kersa moom aw yiw képp lay indi, te dana ñongal nit ki ci ba du dugg ci ay mukk ku am kersa. Moo tax ñu ne boo amee kersa sa diggante ak sa borom dana tax dana doo yàq sa biir du yàqu, waaye boo amee sa kersa diggante nit ñi itam sa bitti du yàqu. Boo defee kon ngay de sa biir day baax, sa bitti baax. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne képp koo xam ne amoo kersa nag moom booy boo loo neex def. Isa lam tastaxyi fasnax ma shit. Saa boo ñàkkee kersa moom jëroo waxal, loo neex defal, ndax amatul dara loo tënk. Kooku dañ koy moytu. Ku baax ku ne day moytu ku ñàkk kersa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne kersa mooy nos bi téye ak gëm. Saa bu fecc ko rek xamal ne borom day daal tasaaroo, amatul dara ci ngëm. Salmaan Farisi yi moom wax na ne Yàlla bu bëggee ci ak nit mu alko day dindi ci moom kersa. Bu dindee ci moom kersa, boo dematoo dara du desee ci moom lu muy kun bañ ku ñëpp noonu. Saa boo nekkee nit ku bañ nag, sunu borom day dindi ci yow al amaanatu, kóllute, kenn du la wóolooti. Bu ko defee nga daan ab workat. Saa boo nekkee ab workat nag, sunu borom day dindi ci yow yërmande. Du ko defee nga daal doon nit koo xam ne ku jàgg ngay doon, Ku kenn du mën a jëflanteel, ku bonu xol. Boo nekkee loolu nag, sunu borom daal day dindi ci yow ngëm. Te bu dindee ci yow ngëm nag, da ngay daal doon seytaane, da ngay seytaane képp ngay doon. Kon nag ñàkk kersa amut solo, kenn waru ko ndamoo. Ibnu Abbas wax na ne kersa ak ngëm ñoo ànd. Saa boo noccee benn ba, ka ca topp, ka ca des topp ko. Saa boo ñàkkee kersa rek, amatoo ngëm. Kon nag lu kersa lu am solo la, nan góorgóorlu ci di ko am bu baax a baax, ci di moytu ñàkk kersa. Ndax ñàkk kersa kat mooy bicc nit ji, mooy bijji nit gi muy def bakkanam rek nag. Boo xasee ba ñàkk kersa moom, loo neex rek ngay def. Doo amati frontière ci say wax, doo am frontière ci li ngay jëf. Ndax doo amati benn yëg-yëg. Kon ñàkk kersa lu ñàkk solo. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla bu bëggee, bu meree ab jaamam, day dindi ci moom kersa. Te bu dindee ci moom kersa nag, mooy itam doo ko fekkati mu lu ku ñu bañ rek. Kon nag nañuy moytu ñàkk kersa ba baax. Mas na noo laaj benn akim ne ko luy mbañum rus? Mu ne mbañum rus mooy li ngay def ci wéet te bañoo koo def ci boo nekk ci bitti, loolu mooy mbañum rus. Looy def ci bitti rek, ci sa biir ne bokk ak li ngay def ci bitti. Waaye boo xamee ne lii boo génnee ci mbooloo sañ rus nga ko def, loola mbañum rus du ko def ci biir nekk. Yonent bi sax wax na ne diine ju ne dafa am jikko. Jikkoy islaam nag mooy kersa. Kon nag nañuy gën a góorgóorlu bu baax ci yaraat nit ñi ci kersa, yaraat nit ñi ci ay teggin. Te loolu ñu ngi koy bëgg a ñàkk ci yu baree bari. Ñu jeexale nag ci loo xam ne tawat yi bari na lool ci nit ñi. Muy dafa mel ne dafa am benn série boo xam ne ñu ngi koy dawal fi mu ne toll ci, am na télé bu koy dawal, wax nañ ne am na extrait bu tuuti bu ma ci yónnee, waaye am na ci ko tudd Soxna Jaara, am ci ko tudd koo xam ne Baay Faal lañ koy wooye moom itam, muy ñaari tur yoo xam ne murid ñoo ko moom. Donte film la ca nekk ci liy tëramal lislaam bari na, waaye man ñaar yooyu mun ci gën a concerné. Moom it ñu ciy wax wax ju ñaaw, fekk nit ñi tolloon ci yar ay Soxna Jaara bay bind kaamil di ko jëbal ki fi nekkal Seexul Xadiim, Yàlla na fa yàggal ci wér. Ñuy dawal ci biir réew mi loo xam ne da ci gàkkal turu Soxna Jaara, di ci gàkkal Baay Faal. Baay Faal moom Sëriñ Tuubaa rek moo ko am. Kon buñ ko dee dégg ñu koy tudde ca lañ cay wax ñaaw, loola lu metti jullit ya, waaye luy metti murit yëpp la. Kon nag ñu ngi sàkk bu baax a baax ci ñi nga xam ne ñooy autorité yi, di ko sàkku ci général bi nga xam ne mooy toppatoo média bi, film boobu nga xam ne Infidèles neen moom la tudd. Te ndax wax na ne mi ngi daw, te wax dëgg Yàlla mi ngi tooñ murit yi bu wér a wér, ndax Soxna Jaara symbole la ci yoonu murit, waaye ay maami jàmbur la nag. Baay Faal itam Sëriñ Tuubaa moo ko am, moo ko moom. Ca fan leen dugal yëlloo na foofa. Kon nag ñu ngi sàkku ci ñi nga xam ne ñooy saytu yooyu, film boobu ñu taxawal ko ca bañ a jàll, bala moo jur loo xam ne dana ëpp seen loxo, ndax mare metti na jullit yi, rawatina murit yi, te it mënees na ko faj. Kon nag ñu ngi koy yëgal ñi nga xam ne ñooy kilifa yi, ñu taxaw ci ba liñ ci war a def ñu def ko ci. Fattaqullaha ibadallah wa raqibuhu fi tasarrufatikum wa tubu ilayhi innahu huwa tawwabu rahim. Yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Ya rabbi anzil alayna wa an ibadika hadhihi al-ghumma واكشفها عنا برحمتك ومتعنا بنعمة الإيمان والإيمان والزكينة والشفاء. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
مع عيوبي ومع عفاسي من قاد لي سكور في أنفاسي.